Chaîne YouTube Asrar.
In uridu ila lislaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Ñu leen nuyu baax, di leen siyaar, di leen jaajëfal. Am na mbokk mu baax moo xamante ni mooy borom commentaire bii ngeen di jàkkaar lool. Moom mu ne day topp suñu vidéo yi saa su nekk di te mu am solo lool. Mu ne nag moom secret koo xamante ni dafa bëgg liggéey, kuy wut liggéey, moom la bëgg ñu baax ko ko. Kon jàppal ne secret bii ñu mayee, yow yaa ko tax a jóg, yaa ak si bépp moroom boo xamante ni am ngeen yitte jooju ci muy ci war a fax naa makaanan xaliyan. Ngeen topp ñu wax leen naka lañ koy liggéeyee ci tableau bi. Bismillah. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg liggéey, kuy wut liggéey, wala nga bëgg place, wala nga bëgg ñu jël la ci barab, wala nga déposé ay kayit bëgg ñu jox la ko, wala nga bëgg visa, wala nga bëgg passeport, yu mu ci mën a doon, secret bi day dox ci yooyu yëpp. Su fekkee ne yow danga ko bëgg utiliser woon nag, nga koy utiliser, da ngay bind war a fax naahu Wa rafaxnaahu makaanan aliyyan ngay bind. Ñaata yoon nga koy bind? 100 yoon, 100 fois nga koy bind. Boo paree, suur bi nga war a dem dox jëm ci sa yitte jooju noonu, benn yoon rek nga koy sëlmoo. 100 fois nga koy bind, 100. Soo ko bindee ba pare, danga koy sëlmoo, danga koy sëlmoo. Sëlmoo ko, dem xool la nga xam ne moo la tax a jóg, nga dem xool, nga dem lijjanti ji ko. Insha Allah kenn du la récité ci lool. Bu dee liggéey ngay wut wala lu mën a doon, defal loolu. Ba tey yow mi nga xam tamit da ngay wut liggéey, ba tey benn baat a ngi nii, fexeel ba bind ko yow tamit. Yow mi nga xam ne yaay ñaat liggéey te dangaa bëgg liggéey, wala ngay lijjanti ay kayit wala passeport wala lu mu mën a doon, fexeel la bind lii: min jalaabiibihinna min jalaabiibihinna moom ngay bind. Soo ko bindee, soo ko bindee moom tamit 100 yoon nga koy bind. Même boo ko bindee pare, bu dee yow nag dangaa bëgg liggéey, dangay dem xool foo xamante ni 100 yoon nga koy bind. Bu dee tamit liggéey nga ci sàkku, nga bëgg liggéey, amagoo liggéey, dangay dem ci fu jaxute sax, ci caxat gi fi mu sax, nga dagg ko, ñëw boole ko lii, sangoo ko. Boo sangoo pare, bu fekkee ne yow dangaa bëgg ñu jël la ci palaasu liggéey, boo ko sangoo pare danga ko fay delloo. Bu fekkee tamit jël nañ la ba pare, nga xam ne dangaa bëgg ñu embauché la, boo ko sangoo pare danga koy saraxe. Boo ko sangoo pare, nga xam ne yow jël nañ la ci place ba pare, waaye dangaa bëgg ñu defal la contrat wala ñu defal la liggéey wala lu mën doon, soo ko sangoo pare nga jël boobu, nga jël jaxatu bi, nga defal ko sarax. Insha Allah ñaar yi képp ku ko liggéey te bëgg liggéey wala nga bëgg kayit wala lu mën a doon, suñ borom dan la taxaw ci sa aajo jooju. Kon yow mi nga xamante si yaay mbokk mu baax mi dañu suivre fu ñu toll tey am sa question bi, ñoo di ci baaxe ñaar yi. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.